Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Programme bu bees bi nga xam ne moom lañ nar a jël, incha Allah, moo di lu ko commencé altine, talaata, àllarba ak alxamis. Dañ koy jël wàllu islaam, nan lay xeexe ñàkk. Islaam nan lay xeexe ñàkk ngir ñàkk jóge fi. Islaam am na yoon yum teg ni suñ ci awee, su neexee Yàlla, nit mun naa ñàkk waaye du torox. Su ko defee, bunt boobu la ñuy ubbi, dinañ ci sori nag, incha Allah. Yooyu ñu ngi koy jël altine, comme suba lañ koy commencé, talaata, àllarba, alxamis. Su ko defee, ajjuma ak samedi ak dimanche, ñu jël ko suñ kem kàttan ci wàllu lépp lu aju ci wàllu koor. Nga xam ni koor gaa ngi jublu si, dafa am lum laaj ñu xam mbirum koor. Mu nekk nag loo xam ne dañ ci fas yéene yaatalaale ak suñ mbokk yi nga xam ne ni nekkuñ Gànjaay. Incha Allah dañ koy partager ak ñoom, ndax laaj na jamono ji kenn ku nekk fa mu nekk war na mën a jëriñu ci sa moroom, te du ngeen bokk jataay. Tey jii nag di bis bi mujj ci koor, liñ nar a jël ci koor, ndax ñu ngi ko nar a jël ajjuma ak samedi ak dimanche. Kon tey koor la ñuy commencé. Li ñuy njëkk a tax a jóg mooy balaa ñoo dugg ci koor gi, ñoo xam njëriñu koor, importance su koor. Yàlla subhanahu wa taala dafa ci suuratu Baqara ni: shahru ramadana allazi unzila fihi alquran hudan linnaasi wa bayinaati min alhuda wal furqaan. Mu ne shahru ramadana, weer wi ñu tuddee ramadaan, nga xam ne ñun ci olof ñu ngi koy wax weeru koor. Allazi mooy weer wi nga xam ni unzila fiihi, ci laa wàcce man Yàlla alquran. Alquran, Yàlla nee na weeru koor wii nga xam ne moom laa leen at mu jot 12 weer dina ci ñëw benn weer. Nee na suma alquran ju tedd ji nga xam ne moom lay wax ak yéen, nee na ci weer wi la ko wàcce. Yàlla subhanahu wa taala ni li tax mu wàcce ko nag, hudan linnaas, mooy ngir mu gindi nit ñi. Alquran dafa ñëw pour gindi doomu aadama yi, ndax su Yàlla waxul ak ñoom duñ xam fuñ jëm. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala ni indi naa alquran bi ngir mu gindi leen, mu wan leen yoon, kenn ku nekk xam fi muy teg tànkam ci wàllu ni may jaamoo. Muy benn. Wa bayyinaatin min al huda, ànd ak ay tegtal yoo xam ni tegtal la yuy wane njub. Alquran soo ko dégloo, yoon wi mu lay xàllal di la ko jox ay exemple, da lay doy sëkk pour nga xam ne wax dëgg Yàlla, Yàlla mii jar naa jaamu. Ndax ci biir alquran boobu ci lay wane ni moom kenn la, bokkul ak kenn. Moom moo bind asmaanu juróom-ñaar, moom moo bind suufu juróom-ñaar, moom moo ñu bind. Li tax mu ñu bind ñu it mooy ci àddina bi, mooy pour nañ ko jaamu. Suñ ko jaamoo it, ëllëg dinañu récompenser, dugal ñu àjjana. Ku ci bañ nag dina dugal safara. Yooyu yu tegtal yu leer, Yàlla subhanahu wa taala nee na bokk na ci rôle bi nga xam ne moo tax mu indi alquran. Kon bu njëkk bi mooy daf lay teg ci yoonu njub moom alquran, waaye amu ci dalay jox ay maanaam barahin, mooy ay lay yoo xam ni daf lay wóor ni soo toppatee sa bakkan ñaa ko def, waaye Yàlla subhanahu wa taala lii la wax. Yàlla nee na amu ci waaye wal furqaan, te mooy teqale diggante dëgg ak lu dul dëgg, dëgg ak caaxaan. Su ko defee kon su Yàlla subhanahu wa taala waxee loolu ci sartu ci kon li ñu njëkk a seetlu, kon dañuy gis ni kon alquran mook weeru koor ñoo ànd di bokk li ñuy liggéey. Li ñuy liggéey, Yàlla wax nañu ko. Kon li ci jiitu mooy Suñ leen bàyyiwul ñoom ñaar, dinañ teg suñ tànk ci yoonu siraatal mustaqim. Te siraatal mustaqim, jullit bu nekk moom lay ñaan Yàlla, ihdina as-siraata al mustaqima. Bis bu nekk foo jullee yaa ngi naan Yàlla ihdina as-siraata al mustaqim, Yàlla ñu ngi lay ñaan nga teg ñu ci yoonu njub. Danga koy ñaan. Waaye Yàlla subhanahu wa taala nee na soo déglu alquran koor ñëw nga def ko, nee na dinaa la ca teg, dinaa la ca teg. Kon benn ngoog, alquran ak weeru koor ñooy yoon yoo xam ne soo ko bàyyiwul di nga tegu ci yoonu njub. Soo nangoo déglu alquran ba noppi weeru koor su ñëwee nga nangu koo woor, Yàlla subhanahu wa taala nee na kenn mënul tee nga teg sa tànk ci yoonu njub. Te Yàlla subhanahu wa taala nee na wa man yahdillaahu fa huwal muhtadi. Li mu ko wax ci saar bi ñu tuddee Isra ci verset 97. Yàlla nee na wa man yahdillaahu, wa man yahdillaahu, ku am chance Yàlla teg la ci yoonu njub, fa huwal muhtadi, kooku nag moom moo tegu ci njub. Yàlla nee na ku la mën a orienté, ku la mën a seq, ku la mën a yilif, nan la soo awee fii baax, nee na Yàlla moom dalay coppati teg ci yoonu mbaax moom. Yàlla nee na su fekk nga xam ne teg nga ci yoonu dem, def nga ba tegu ci yoonu njub ba mu egsi ba egsi ba teg ci njub, Yàlla subhanahu wa taala nee na kenn mënatu la dëngal. Waaw, loolu mi ngi ko wax ci surat Isra ni wa man yahdillaahu, ku Yàlla teg ci yoonu njub, fa huwal muhtadi, kooku moo am chance su njub, parce que kenn mënatu ko orienté ti. Yàlla subhanahu wa taala wax ni alquran ak weeru koor wi ñoom ñaar ñooy teqale diggante ki nekk ci dëgg ak ki nekkul ci dëgg. Képp koo xam ni mi ngi nangoo déglu alquranul karim ba noppi nag weeru koor wii ñëw mu wóor ko ba mu jeex tàkk, Yàlla subhanahu wa taala nee na teqale leen day yomb. Mooy ki nga xam ne mi ngi déglu alquran tey oor, dañ naan ko toogal na le. Ki nga xam ne nag moom nangul déglu alquran waaye mi ngi koy déglu waaye nangul oor, dañ naan ko toogal na le, nit ki yaa nekk ci dëgg, yow yaa nekk ci neen. Loolu nag tiital na kuy sénégalais, ndax commencement koor gi 10 fan yu njëkk yi macha allah ñëpp dañu wane ragal Yàlla ak or. 10 fanu ñaareel bi restaurant yi commencé xaw a sakkan. 10 fan yu mujj yi da ngay soo demee Dakar da ngay fàtte ndax yaa ngi ci weeru koor. Loolu nag Yàlla subhanahu wa taala nee na ñooñ ñooy ñi ñàkk chance ba suñ leen di teqale ñoom bokkuñ, ñoom duñ bokk. Kon lii yii njëriñ Yàlla subhanahu wa taala jot ñu koo jukkil ni ku bëgg a tegu ci njub ne déglu alquran su koor ñëwee na oor, te ku def loolu dinaa ko coppati teg ko ci yoonu njub, te ku ma teg ci yoonu njub xam nañ fi nga féete. Loolu rek jar na lu am solo ngi noonu, ñett yooyu Yàlla subhanahu wa taala lim. Njub, hudan, njub, njub la soo ci tegoo Yàlla jël la teg la nag ci biir njubam. Soo tegee ci biir njubam ëllëg su ñuy teqale nit ñi yow doo am problème. Yàlla nag ni comme que loolu la, lii la tegaat ci aaya bi mun na fa man shahida minkumu shahra falyasum. Kon nag fa maa ngi leen di digal yéen jullit ñi, man képp koo xam ne shahida teewe na minkum ci yéen ash-shahra weeru koor ñu ni fenk na, falyasumhu na ko oor de. Yàlla ne ku diggu ñu ne weer wi feeñ na, jullit ñaa ngi commencé oor, Yàlla ne na bokk ci. Waaw, Fa man shahida, ku teewe, minkum, ci yéen, ash-shahra, weer wa, ñu ni weer wi teew, or bi ñëw na, or gi ñëw na, fal yasumhu, fa maa ngi koy dénk, yasumhu, na ko or. Bu kenn sàggane or, kenn sàggane or. Kii Yàlla nga koy wax ak ñun, mu wane ni weeru koor li tax mu ñu ci ñaax, ndax moom ci boppam mooy fayal boppam. Lu dul weeru koor, malaaka mi lay wax ni noté leen. Weeru koor nag, Yàlla ci boppam moo naan malaaka yi jël leen conseil. Loolu dina feeñ ca kanam ca biir, incha Allah. Yàlla nee na koor man maa koy fayal sama bopp. Ma ne su fekkee nga xam ni yaa ngi jaamu Yàlla at ba benn weer woo xam ni Yàlla nee na weer bi moo koy pointeel boppam, mooy ñëwal boppam di ko pointeel boppam. Dama ne boobu kàddu rek jar na koor gi lu métti métti ci yow muñal. Chance la. Yàlla subhanahu wa taala noonu lañ ko digal ni fal yasumhu, oor ko, muy beneen digal goo xam ni bu leer nàññ la. Su ko defee Yàlla subhanahu wa taala mi ngi tagg weeru koor ni shahru ramadan lazi unzila fihi alquran. Weeru koor, shahru ramadan, weeru koor, allazi mooy weer wi nga xam ni unzila fihi, ci laa wàccee alquran. Kon ñu dem dellusiwaat.